Daal maa jël décision pour dem baalu ko àkk.
Waaw.
Ba dem ba këram fekk ko bi sokkanteeg sama yaay. Barki Seydina Mohamed. La fois passée. Doon la wax sama copain bi moo ma doon testé.
Waaw.
Xam nga lu mu def? Kooku de moo ma gën a yées.
Sa copain moo la doon testé, c'est-à-dire?
Mooy man maa fi yéegoon doon la wax sama copain bi moo ma doon testé. Envoyé message ba ne ba dama daa bëgg ñu gisante.
Waaw.
Dakate moo ma gën a yées.
Mbaadu. Live boobu nga jàpp noonu, dindi ko.
Baax na.
Waa, baax na, waa.
Man daal maa jël décision pour dem baalu ko àkk.
Waaw.
Ba dem ba këram fekk ko bi sokkanteeg sama yaay. Barki Seydina Mohamed. Boole ma si samay wax de, damaa génn ñibbi. Xamoon na ni daa ko ànd ci table yaa ngóori bi, xam naa mi ngi teg xott mi di déglu.
Borom 50 000 yi, waa.
Waa, moom la.
Dama tiit di moo tax yuuxu naa ba yee sama jëkkër.
Te bu ko leeree ni boobu dinaa ko yombloo bu gëm ma.
Je suis désolée, j'ai tellement crié. Ah oui, j'ai eu peur. Ah, c'est bien. Ay la xëy la dama tiit di.
Xam naa ne mi ngi teg xott bi di déglu. Moom mooy imbécile bu mag bi, moom bii raa man maay góor jigéen bu bon, moom mooy góor bu bon bi, imbécile doomeeraam bu doon.
Waa déet, wuy ma, saaga yi c'est légitime, waaye wuy ma.
Ok.
Sa propre yaay moom nga fekk, ah, damay laajte rek noo leen bettee noonu.
Bisti dakate boobu da yàgg na kaa dob te wax ba ko xaw ma dafa maa bloqué fépp. Ma dem pour baalu ko àkk daal ba yow fekk leen foofu ñoom ñaar.
Bébé, sa réveil baa ngi yàq suñu kaa bi. Bébé ki mu tojee téléphone am bii dina bàyyi yàq kaa.
Dañu bàyyi ñu duul nag.
Fekk mu naan baal ma waay, baal naa la, yaay sama xarit, ñëwal waay.
Dama jëloon décision pour dem baal ko àkk nag.
Waaw.
Ma dem bett leen foofu, billaay, te moom dafa ma bloqué fépp. Xam nga ma ku la bloqué doo ko mën a wax ne maa ngi ñëw.
Waa, foo leen bettee? Ci biir néegam, ci kaw lalam?
Waa.
Muy def la?
Ah, yu doy waar.
Kole, waxuma la live boobu, kooku na dindi live bi, kooku di déglu live bi noonu. Léegi nag.
Ah. Man de Bi yaay doomeeraam bi lan lay wax?
Sa yaay lan la wax, sa yaay?
Gàcce moo ko topp de. Man li jot yu ba ko dama ko classé, déggee ko nale.
Kii kay, elle a l'air sérieuse. C'est que daa am famille yoo xamante ne jombul ñu yii di, ah, daa am famille yu jombul yii.
Man de tey laa waaru te tey laa bëgg wóor man. Comme
Léegi sa yaay ba léegi waxul dara?
Lan lay wax? Gàccee ko topp di te man sama yoon nekkul ci boobu ko boobu na def loolu boobu moo xam.
Man de tey laa jommi ci Yàlla.
Di nga gën a jombi nag.
Sa yaay.
Ma ne bañu ma si dara parce que dinaa ko liggéey ba xam ne dootul nekkati góor. Fu mu rombati mag wala meer dina ko romb dem yoonam. Doomeeraam naan ba yaay jigéen ju bon, te fekk moom mooy góor gu gën a yées ci àdduna bi.
Ah waaye xarit, foo fàtte suñu yaay ji moom?
Kooku amul lu may wax ak boobu.
Ah.
Waaw, moom manqué dem. Waaw.
Sa yaay la de, ma ne ko yaay la de, sa yaay moo la jur de.
Désolé mais je m'en bats les couilles.
Ah.
Oui.
Ok, nee na elles sont bas les nénettes, dégg nga, moom moo tudd tur bi nag. Nee na elles sont bas les cacahuètes. Ah, kon yes. Ma ne ko kon yes.
Ok, man maa ngi wàcc, loolu laa ñëwoon wax si la rek. Dama la doon wax ni boo bëgg a yées, man defuma dara. Moom bi dem bay sekkanteeg sama yaay kay.
Waaw, moom kay.
Xam naa bi ki teg xott bi di déglu. Bu la leeree dootoo nekkati góor rek muy sa jaam. Doome raam.
Kii de daa ñëw pour defante copain, mu ngi fii di déglu. Daa ñëw pour def yow kay booy mere copain kay waroo. Man kay bu may mere du copain laay mere. Copain deful dara, yaaya def dara. Yaay, ma ne ko yaay, yaay nga bett de ak copain yaay. Ah kon, ah, nee na elles sont bas les steaks. Kon nañ ko comprendre noonu. Ma ne ko kon yees. Ah, nañ ko. Ok, allo.
Allo.
Sa haut-parleur boobu moo tax ma wàccee la. Allo?
Allo.
Oui.
Maa ngi
Nee na yaayam intéressé wu ko. Elle s'en bat les cacahuètes, toi.
Allo.
Xarit, dégguñu la. Allo? Kenn déggu la. Allo?
Xarit bu jigéen mooy génne sama beneen xarit bu góor.
Ok.
Tu comprends? Léegi genre di wax ma que ne ñoom ñaar am na luy sekk. Ba leen di bàyyi xel, di leen bàyyi xel, di leen bàyyi xel ba dem ba découvrir ne loolu dëgg la. Ma waxtaan ak ñoom, ñoom ñaar ñëpp ñu jooy de erreur la, affaire yooyu. Après te ñoom ñëpp comme ça ne bàyyi nañ daal.
Waaw.
Ba jàpp ne fi mu toll nii ñoom ñaar ñëpp arrêté rek. Après la découvrir ne que ne ñoom ñaar ñi ngi tëdd ba léegi.
N'est-ce pas ñoom ñaar ñëpp célibataire la?
Non, non, dafa marié mais jëkkëram dafa def voyage.
Sa copine bu jigéen bi moo marié, moom mi ngoro ak sa beneen xarit bu góor.
Aha, dafa marié.
Foofu laa comprendre woon, commentaire bi laa lire moo tax waa.
Léegi ba ma demee ba découvrir loolu que ñoom ñaar arrêté wu ñu continuer di sekk liñ doon sekk ba léegi. Damaa xaw a jël écart affaire yooyu, vu que bëgguma woon di ànd ak ñoom ci affaire yooyu, sachant que ne nit ñi ñu ngi ko doon commencé di xam.
Dañuy génn kese wala dañ nekk di soqante?
Dañuy tëddante.
Eh.
Te ci kër, ci appartement xale bu jigéen bi la loolu di xewee.
Lee ci propre fi muy nekk ak jëkkëram.
Ci appartement xale bu jigéen bi, parce que xale bu jigéen bi nekkut ak ay gros ba yooyu, ci appartement la ko jëkkëram utal. Ba découvrir ne que ne xale bu góor bi dafa doon fanaan et tout ça, que ñoom ñaar ñu ngi tëddante. Après ma waxtaan ak ñoom ñaar, ñu ne bàyyi nañ affaire yooyu. Ndekete bàyyi wuñu. Après ñu ngi continuer di sekk liñ doon sekk ba léegi.
Waaw.
Après ma jël écart ci ñoom. Ba ma jëlee écart, xale bu jigéen bi jékki saa rek supprimer sama numéro, du wax ak man affaire yooyu, classe ba daal. Et comme man moom laa jàppal comme xarit, li taxoon ma écarté sama diggante ak moom, parce que damaa bëggoon, damaa foogoon su ma amee écart boobu dina bàyyi.
Waaw.
Ma écarté wu daal di wax ak moom très rarement affaire yooyu, mais damaa gis ni ba léegi ñoom ñaar ñi ngi nekk, xale bu jigéen bi fa la, xale bu góor bi fa lay yeetu, fa lay defee lépp. Léegi xale bu jigéen bi nag moom daf maa jaaree foofu, bàyyi ma fa complètement. Ba avant-hier laa gis xale bu góor bi, mooy confirmé ne que ne chaque jour ma ngi gisante xale bu jigéen bi. Ah, ba leen bonne chance affaire yooyu. Te ba loolu amee ba supprimer sama numéro, ma damaa jëloon décision pour dem waxtaan ak moom, pour maanaam suñu diggante bañ a yàqu daal, ndax lu bëgguma woon daal suñu xaritoo yàqu. Mais moom damaa bëggoon mu génn ci li mu nekk, sachant que dafa am jëkkër, te jëkkër ji bañalu ko dara, lépp lu koy defaral lu nekk.
Waa, léegi yow loo ci bëgg a def nii ci cas bi?
Loolu parce que ñoom man, parce que ñoom seen vie la loolu, mais maanaam ba damaa jëloon décision pour dem waxtaan ak moom. Damaa xamul ba xam damaa war a continuer di ànd ak moom wala ma bàyyi ko ak jëkkëram ak seen vie.
Deuxième réponse bi, il faut xarit boobu du wax nga ko bàyyi, mu ne bàyyi na, bàyyiwul, nga constaté ne bàyyiwul, nga bàyyi ko ak sagoom, nga classé ko ne ko defal sa vie la, parce que doo ko saaga, parce que mënuloo ko dara, sa xarit la, yow wax rek nga mën. Te moom du xale bu ndaw boo xam ne danga ko naan defal li wala defal lële, magum jëmm la, li muy def noonu xam na ne c'est pas bien.
Si, parce que am na doom bu am 4 ans.
Ah ok, kooku xam nga ne du xale, xam na cu, xam na caa, te mu ngi nii ci biir néegu sëy di sëy. Ma chérie, toogal nga seetaan ko ba xam fu wànnent di mujjee ay gëtam.
D'accord.
Toogal nga seetaan ko, xolal won ko carrément que ne yow mi lii nii, tu n'es pas d'accord, mais absolument pas du tout ci li muy doxalee nii. Classé ko complètement, buy ñëwaat sa naan la bàyyi naa ka bàyyi ko mu, loolu problème am, parce que du bàyyi kii, ah ñam naa ko, neex na, bàyyi naa ko tamit, daa amul fenn di loolooy problème bi. Sa xarit bu góor bi tamit safle na, ah safle na de, wala da koo nopp kon, soit dafa safle wala da koo nopp.
Moom kay moom da koo nopp parce que assumé na carrément que ni da koo nopp.
Ah, da koo nopp, loolu la. Ma ne ko nobeel rek ak ay doomaraam nga surtout ngay tëdd ak ki nga nopp. Ma ne ko loolu àdduna gu tukki la, ngay tëdd ak ki nga nopp. Donc après parfois da nga koy bàyyi rek te Yàlla tax, mais neexut a bàyyi. Ah, tëdd ak koo nopp, loolu jar na 14 milliards cent
Le jour bi ñuy waxtaan, le jour bi doon waxtaan, dafa fekk genre ñu jóge woon benn formation et tout, ba jaar këram, wax ko, ma ne ko bu fekkee li ngay def nii, yow xam nga ne lii baaxul, comme genre di tëdd kii sachant que am nga jëkkër, au boo nga tas sa sëy moo gën ngay def lii. Mu waat dama cuub affaire yooyu, fan yi maag sama jëkkër dañoo am problème. Ndekete moom durant il doon ante yëpp, ça fait des années moom ak xale bu jigéen góor bi ñu ngi sekk lu nekk.
Dégg nga kii naan femme bi moo ci live bi, li ngay bëgg kaa yëpp, bëgg xale bu jigéen bi woote ñu def jokkoor maajoor jokkal leen. Yow ku dangereux nga, xaw ma ku dangereuse kan. Waa xadi xajatu moo wax loolu ni nga dangereuse yow. En tout cas ma chérie, coupé nga waaye yaa ngi may dégg. Dama ne la sa xarit bi classé ko, ma chérie, classé sax dafa kii, parce que classé nit mooy nga teg ko aux oubliettes, mais nga continuer di wax ak moom, loolay classé. Da